Réew it boo gisee bi Ablaye Wade yi soog a falu, defe naa coow li bari woon na trop. Def na 2 ans yoo xam ne dañu naan dëkk bi dafa metti. Macky Sall ñëw falu, même 2 ans ñu naan dëkk bi dafa Macky. Mujj gi Sidy Lamine Niass, Yàlla na ko Yàlla yërëm, mu naan dëkk bi dafa maxe. Kon loolu yàgg na fi. Régime buy soog a toog, maanaam foog mu demee noonu, rawatina nag ku donn li fi Macky Sall def lépp, wax dëgg Yàlla.
Mais bii dafa saf de, bii dafa tar de.
Waaw, non, mais Macky Sall li mu fi yàq moom.
Bii tar na de. On demande de serrer la ceinture, ñu takk ndigg yi.
Ñu lekk alal réew mi yëpp ñu fi nekkoon.
Lekk, mais est-ce que prouvé nañ ko?
Prouvé nañ ko. Non, xam nga, maanaam bu ma gisee dañ naan Macky Sall li mu fi liggéey, def na autoroute à péage, def na aéroport, def na nii, def na naa, def na naa, mais ak ban prix la ko defee ak ñan ñoo ko def? Xam nga autoroute à péage mi ngi mel ne yow nga jël sa kër loué ko nit. Autoroute à péage fi mu ko def, Sénégal ko moom suuf si, ñu jël jox ko tubaab yi, ñu defar ko, ah, ba pare di ñu fayee ko. Ku fa jaar da ngay fay, mayuñu ko. État Sénégal moomu ko, presque mën nañ ne moomu ko. Lu ku fa jaar, tubaab yi ñoo koy dugal seen poche. Waaw, yi ñu fi def yépp, tubaab yi ñoom ñoo ko moom. Waaw, beneen bi ci des mooy man, comme boo ñëwee ci côté marché ambulant yi, am na sama waay, sa waay wax na ko. Man foofu damay ànd ak ñoom, parce que man politique du tax ma wax loo xamante ne nii da du ma kii, parce que man ànduma nga ñëw jël am réew, même pas 2 ans, ñi nga xamante ne ñoom ñoo la doon xeexal, nga ñëw di leen fa jëlee fañ nekkoon. Nit ki boo koy jëlee fenn, da nga ko war a wutal fu mu nekk ba pare. Loolu mooy dëgg. Waaw, mais nit ki doo ñëw xëy ci ab liggéeyam, parce que dëkk boo xam ne wóor na yow dëkk bi nam dem, dëkk bi metti na, te ñi lay doon xeexal, dëkk bu metti moo taxoon ñuy xeex pour dëgg bëgg dëkk bi soppeeku. Ñooñu boo ñëwee, bala ngay def ci ñoom dara, da ngay wut loo leen wan ba pare, bu wut foo leen dugal ba pare, nga soog leen faa jële. Man côté boobu ànd naa ci. Waaw, mais bu dee problème mu nag, maanaam sama waa ji sëñ bi wax na ko, mu ne xaw ma coalition Diomaye, gars yi faloogul ñoo fi nekk di wax, mais ñi falu moom pare nañ ci. Li mu wax loolu, man wax naa leen ko, nee naa leen yéen fii coalition Diomaye, kuñ fi fal DC dootuñu la déggati, kuñ fi fal ministre pare nga ci coalition bi. Waaw, léegi nag waaw, dugg yi ñu daan dugg ci groupe yi sax di waxtaan ak yooyu, léeg-léeg ñu dugg maanaam nuyoo, pare nañ ci.
activité yi nga daan
Amul kenn kuñ fal ministre koy dugg wala nga nekk DG.
Et avec ça ñu yaakaar si Sénégal bu changé ak yéen, avec ça ñu yaakaar Sénégal bu développé.
Waaw, léegi.
Lii c'est terrible.
Ñi daan woote di ñaan di demander émission yëpp dañu nekk.
Non, lii c'est terrible. Lii c'est terrible.
Mais mi ngi naan Bassirou Diomaye na jël ay responsabilités, mais Bassirou Diomaye da ngay xool ak côté ni mu faloo. Bassirou Diomaye Faye coloré moo tax mu jàpp coalition Diomaye, parce que keroog bi mu ñu dalalee da ne bu ngeen xoolee ñun niñ faloo, ñii waruñu leen a xeeb, bu leen jàpp ne ay mouvement yu ndaw wala ay parti yu ndaw, parce que dafa am fu ñu jaar, dafa am ñu ñu àndaloon Yewwi Askan Wi, ñu dem ba metti, am ñu daw dem ànd ak Macky Sall, Ousmane Sonko wéet ci terrain bi pour ñu faagaagal ko. Kon ñii bu ñu dawee ñu tas Pastef, ñu ñëw, ñoom ñëw ànd ak seen ngor, ñëw jàppale ñu bañ gagné premier tour, loo xamante mës sa am fii ci Sénégal, opposant bu ñëw gagné premier tour. Ñooñu buñ leen xeeb wala ñu naan ay parti yu ndaw lañu wala dara. Mais dafa bari ñu mel ne ñu bari ci waa Pastef, dafa mel ne coalition Diomaye daf leen di xatal. Ñu baree baree bari pour ñoom benn poste bi ngay joxe, boo ko joxee coalition Diomaye, xañ nga ko waa Pastef. Te réew mi foog ñu xam ne ñun ñoo ko moom. Sénégal, Pastef moomu ko, coalition Diomaye moomu ko, ñëpp ko moom. Sénégal, ku mën a liggéey dañ la war a dugal nga liggéey ci réew mi. Xam nga politique nekkul affaire, pour man jàppe moo ko affaire farfarloo, problème mu dëgg la, problème mu dëgg la. Sénégal, 54% yi la fal ak 46% yi la falul, ñëpp ay Sénégal lañ. Waaw, nit ki mën na laa bañ a fal te dàq liggéey ki la voté fal la. Kon nañ xool réew mi, ñi nga xam ne seen loxo set na, ñu bañ fee nekk ay par ci, parce que ñu ngi ne bëri naan ay Mimi Touré fële la nekkoon yooyu. Mais Mimi Touré bu nekkee fële, kañ la ñëw ci coalition bi? Yàgg na fi. Bi muy ñëw booba élection ñëwagul, dafa ñëw ñu dénk ko liggéey ci biir coalition, mu koy liggéey. Ñu laaj cotisation, man bi ñuy laaj cotisation fa la ma fekk. Parti politique 1 million, mouvement 500 000, candidats yi dañoo dem wuti ay parrainage amuñu, 3 millions. Mimi Touré 5 millions la joxe, 3 millions la ñu ko laaj, mais 5 la joxe, ñu jël dugal seen poche. Élection ñëw, ñu ànd ak moom campagne ba gagné. Kooku bu ñu ko waree jox ndomb tànk, waruñu koo jox. Pourquoi ça? Sénégalais la comme ñëpp, te dafa ñëw bokk ci combat bi. Mais loolu foog ñu bàyyi loolu, foog côté boobu ñu bàyyi ko. Xam ne Sénégal, Sénégal lu ñëpp la, te pour réew mi dal foog ñu dalal ko. État dafa war di waxtaan ak opposants yi, opposants yi bañ lu état def ñu xëpp ci suuf. Réew mi ñun ñoo ko bokk, dialogue rek la war a nekk, mais warut a nekk ay affaire ŋàññante, ay affaire kii, parce que réew mi bu avancé ñëpp avancé la.
Parce que tey bu fi Bassirou Faye ba bu fi Diomaye Faye jógee, ki koy remplacer, li fi Diomaye liggéey dong la fekk. Diomaye bi fi ñëwee, li fi Macky Sall defoon la fekk, alal lépp la donn téye ko. Ku remplacer Diomaye, yow yaay donn léppam. Kon loolu foog ñu xam ne ñii bu fekkee liggéey nañ fi, Sénégal a ciy gagné, suñ liggéeyul it Sénégal a ciy gagné. Mais dafa am ñoo dañoo bëgg maanaam état bi na échec gaaw jóge fi pour ñoom nañ falu, te loolu amul njariñ. Parce que boo gisee ñuy def deux mandats dem, mooy pour loolu bañ a am. Mu deux mandats yi ngay ànd, yi ngay toog, Sénégal yëpp àndandoo jàppaleel si deux mandats jeex nga dem, keneen ñëw. Waaw.
Gars yi am nañu waxul loolu de.
Mos dem.
Gars yi waxuñu ne deux mandats yi de Diomaye di def de. Gars yi dañoo jàpp ne peut-être am na ku ko war a wuutu ah.
Dama ne Waxuma Diomaye deux mandats lay, dama ne deux mandats yi ñu def, nga xam ne Sénégal boo defee deux mandats amoo droit def troisième mandat, pour ñu wàññi yàggaayu président bi. Pour ñeneen ñi mën laa muñal, nga xam ne boo ñëwee toog 2 ans yi, deux mandats yi nga fiy def, ñu mën a ànd yow liggéey, muy opposant Sénégal yëpp àndandoo def benn dànk jàppale la sa liggéey. Yow it nga bañ a nekk ne président boo xamante ni da ngay nekk président partisan wala nga nekk président Sénégal, ngay nekk ñëpp ngay jiite Sénégal yëpp àndandoo jàppale la pour réew mi mën a dox.
Très bien.
Waaw, loolu
Am na solo. C'est important ci kàddu yi nga xamante ne Cheikh Lo daal dina koy yëkkati. Ñuy fàttali mu ngi bokk ci coalition Diomaye Président, yoroon ab mouvement ba pare boo xamante ne nag Sonko fal Sonko 2024 la woon. Waaye dafa fekk ne dama gis kenn ci koo xamante ne ci coalition bi la nekk, yor mouvement am, ñu daal di koy génnee ca biir Pastef, muy Baye Mayoro Diouf, Baye Mayoro Diop plutôt. Moom itam loolu gis naa ko en quelque sorte, parce que jàpp nañ ne warul def lu ni mel, te ku xeexal nag parti bi la, nañu bàyyi jàmbur nag vraiment. Alors Baye Mayoro Waaw, mu ngi noonu, sama papa jooju nañu ko bàyyi waa Pastef.
Baye Mayoro sama xarit la.
Alors Omar, bu ñu taxawaatee ci front social bi, Omar, gis nañ ne barki démb UCAD ñoom ñoo jël def seen concert de casserole bu mujjee ci xeex bu metti. Démb Saint-Louis jël, tey ñu gis ne ci 20 heures waa Ziguinchor ñoom nee nañ dañuy jël ñoom tam def concert casserole. Li ñuy laaj moom mooy seeni ay bourse. Dégg nañ ministre bi, monsieur Ngom, muy wax ci affaire bourse yi, di expliquer war que ne étudiant bu amee 30 ans waratul am li nga xamante ne moom moo di bourse, te bu fekkee ne daf koy am sax, xanaa mu nekk maîtrisard. Donc ñu dégg loolu, waaye ñun dañoo baaxoo ne suñu doom yi bu ñuy jàng, laataa ñuy am bac bi rek dinañ passer parfois 18 ans.
Ah mais loolu ministre bi lu mu wax noonu, je pense que c'est irresponsable, ah. Parce que enseignement, jàng du wees. Parce que am na ñoo xam ne nii dañuy jàng, am fu ñu toll, aj seen jàng, dem ñëwaat, nekk si lu ñuy nekkaat. Kii étudiant moom, bon, jàpp naa ni moom nit moom boo xam ne nii nit loo xam ne nii moom moo ko moom, parce que étudiants yi seen bourse ñoom ñoo ko moom. Te bon, c'est dans la loi de finance, ñoom ñoo moom seen bourse, loo xam ne nii seen alal la. Bu fekkee ni nag yow war nga leen jox seen alal, bu fekkee amoo ko, xoolal neneen nooy waxtaanee ak ñoom. Parce que maa ngi ci doon waxtaan ak benn étudiant en master, mooy expliquer nii bon, normalement ku si nekk waroon nañ la jox ay 400 000, léegi dañ leen bëggoon jox ay 150 000 ak yooyu. Après bon, affaire yi am daal ay problème ba état bi daanaka joxu leen dara. Parce que xam nga, quand tu es à l'université, bu fekkee ni peut-être yow yaa ngi jóge ci région yi wala jóge fu sori, tey jii nii amoo fa papa, amoo fa yaay, si sa bourse nga yaakaar pour dund. Man temps yi rek dem naa ci université bu Ziguinchor. Boo xoolee université bu Ziguinchor, c'est isolé, ci HLM yi la nekk, moo ngi nekk ci HLM yi. Boo xoolee HLM yu nekkee ci ginnaaw université bi, étudiants yi ñoom ñoo fa loger. Donc tey jii étudiant bu nekk foofu à Ziguinchor, bu fekkee ni tey amoo bourse pour dund, tu as toutes les difficultés du monde, mënoo dund. Donc c'est maanaam c'est une question de survie. Moo tax étudiants yi à chaque fois, man je suis pas d'accord nag des fois si yenn yi, mais tu peux les comprendre par rapport ak seen position, parce que
Et puis pour le master également, c'est pour les recherches yi ñu war a jënd ak yooyu noonu ci bu ñu ci tolloo en fait, moo tax ñu leen di faral di jox.
Dinañ ci mën a def ay recherches, mais aussi pour se loger aussi. Da ngay gis ñoo xam ne nii, parce que étudiants yëpp newul étudiants yëpp a mën a loger ci campus bi. Da ngay gis am na étudiants yoo xam ne dinañ am chance am logement ci campus bi, am na étudiants yoo xam ne amuñu logement ci biir campus bi. Donc ñooñu seen bourse la ñu yaakaar pour dund, parce que ngay gis koo xam ne nii peut-être mën na jóge région de Kolda ñëw fii Dakar war a jàng, gisul papa, gisul yaay, Si bourse boobu la yaakaar pour dund, parce que au niveau de l'université am na ay tickets yoo xam ne dañ koy jaay, ndekki bi c'est à moindre coût, añ beeg yooyu. Donc kooku tey jii bu fekkee ni xañ nga ko loolu, je pense que gars yi lu ñuy wax rek mooy maanaam gis nga nit ñi la fal bu leen fàtte, parce que ñi la fal tey jii nii, nouveau régime bi tey boo xoolee ñi leen fal, mënoo si génnee les marchands ambulants, mënoo si génnee les tabliers, mënoo si génnee les étudiants, mënoo leen si génnee jakartamaan yeeg yooyu, xam nga. Mais ñooñu noonu da ngay xool nan nga leen di dimbalee, da ngay xool nan nga leen di aider, surtout que comme sa waay ni mu koy waxee sànq, parce que tey mënoo ne dëkk bi aussi dafa dëgër ba pare tey ngay def ay voyage yoo xam ne ni voyage de prestige laa ko mën a tuddee. Parce que comme il l'a dit, c'est vrai que tey le premier ministre, mais il peut voyager à bord de Air Sénégal, pourquoi pas?
Et day faire sa promotion.
Waaw, mais tey jii nii, tey dëkk bi mu ñu ne dëkk bi dafa metti ba pare tey ngay def yenn dépense yoo xam ne nii ba pare après du ñu gis benn retour.